Dañu koy door ak militaire Sénégal bii daal dee faatu fële ca Centrafrique ndiki tey jii ci ngoon. Ci ab accident nag la daal dee ñàkkee bakkanam. Am na ci juróom-ñaari soldaar yoo xamante ni tamit daal nañ ci gaañu. Ci ñoom ñooñee am na ci juróom yoo xamante ni gaañu ya métti métti lañ ci daal di jëlee, bu nu sukkandikoo ci ab kayit goo xamante ni waa DIRPA ñoo ko daal di génne. Ñu ne ñoom ñi nag di ay soldaaru Sénégal, ñi ngi bokkoon ci mission bu Nations Unies foofee ca Centrafrique. Leeral ci bataaxalu DIRPA boobee ak Abdourahmane Diallo.
Bu ñu sukkandikoo ci communiqué direction information relation publique bu armée, accident bi mu ngi am ci vendredi bi ci village bu ñuy woowee Yenga, nekk ci 22 kilomètre Bawour ci nord-ouest République Centrafrique. Jamono jooju nag, détachement boobu dafa doon amal ab patrouille. Bilan wu accident bi nag, benn militaire moo ci jot a ñàkk bakkanam ci saas ya, juróom-ñaar am ci ay gaañu gaañu, juróom yi ay gaañu gaañu yu méttee métti la ñu daal di am, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi. Waaye joxuñu ay détails ci anam gi nga xam ni noonu la accident bi demee. Kilifa militaire Sénégal yi nag xam le ni mbir moomu ñu ngi koy topp, yokk tamit di feddali kóllëre armée sénégalaise ci opération de maintien de paix ci Nations Unies. Détachement sénégalais d'intervention rapide bi nag, lu toll ak 180 militaire ñoo ci bokk. Ñoom la ñu daal di yóbbu ci Centrafrique le 31 mai 2025. Seen taxawaay foofu mooy lëkkaloo ak force locale yi fa nekk ngir mën a protéger ñi nga xam ni ñoom ñooy civil yi.
RFM, rajo askan wi.
Juróon fi coow foofee ca Mbuurkat, suuf sa juróon fi coow ci njalbeenu nguurug Bassirou Diomaye Faye, taxoon sax mu demoon fa ba daal di jël dogal ne kat nanu ajandi lotissement ya nga xamante ni moom moo fa daal di ne. Lotissement yooyu nag, ajandi googee daal nañ koy teg ci suuf. Tey jii nii la ko ministre Balla Moussa Fofana daal di xamle, moom mi yor wàllu urbanisme ak collectivité territoriale. Ba mu fa demee ca site ba la xam ne it nit ñi di impacté yi des na leen wutal yeneen pàkk yoo xamante ne nii fa lañ leen di recaser. Cheikh Anta Diop.
Ci gouvernance bi lañu ko jëkko doore ab réunion technique, ànd ci ak gouverneur, préfet yi, service technique yi ak maire yi nekk ci diwaanu Thiès ak askan wi. Ñu doon leeral jafe-jafe yi am ci site bi di Mbourkat ak li ci fas yéene def.
Honorable député bi nga xam ne depuis l'assemblée moom moo ñu gën a ñaax sax ñu gën a waxtaan, di gërëm population yi, chef de quartier ak mouvement associatif yi fi nekk yi. Bu ngeen fàttali ko, président de la République bañ ko falee, li mu njëkk a def mooy ñëw ci site bi, wax leen ne dinañ ko jubbanti. Premier ministre teg benn comité boo xam ne def na ci liggéey bu mucc ay pour ñu mën a xam fii lu fi xew. Ñun ministère urbanisme nga xam ne dañu am une responsabilité technique, ñu sumb liggéey bu am solo boo xam ne sax yemul ci Mbourkat. Liggéey bi ñu tënk mooy diggante Dakar ak Thiès.
Jëwriñ ji yor wàllu urbanisme ak collectivité territoriale di Balla Moussa Fofana ne nag liggéey bu subul nañ ko. Loolee tax mu ànd ak ay service technique, gouverneur dem ci site bi nekk ci Mbourkat ngir gën a coytu mbir mi. Moom mi sax nee na nësër nañu ab plan, képp ku ñu tojoon sa kër ñi ngi fexe utal leen ay kayit ngir ñu mën leen a delloo seeni terrain.
Moo ñu may tey ñu mën a xam ne Mbourkat moom mën nañ koo commencer accélérer. Képp koo xam ne jàpp nga ne citoyen nga te am nga loraange buñ la fi lor, na nga fexe ba jege si gouverneur, andi say kayit, dinañ leen wax nuñ koy defee. Buñ ci paree ñu tënk segg la ca gën a am solo, ñu defaraat Mbourkat ba mu mën a méngoo ak suñu yéene ci dëkkuwaay, ba noppi ñu xool nan la ñuy dimbalee ñeneen ñu mën leen recaser.
Ministre Balla Moussa Fofana di dalal xelu waa Thiès, nee nañ fekk at mi di jeex dinañ gis fii ci Mbourkat beneen xar kanam, ndax ab ville bu yees lañ fi fas yéene tabax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu daal di wax ci soble seeg pombiteer bi. Daal nañuy ajandi nag li nga xamante ne nii mooy importation bi ci daal di aju. Tey jii nag la ñu daal di jot ci circulaire bi nga xamante ne nii moom mooy xibaar nag lu ni mel. Waa Agence de régulation des marchés ni dogal bi nag bu nu ko jëlee dafa fekk ni lii fi jot a nekkagum ci soble ak pombiteer en attendant li nga xamante ne mooy campagne de commercialisation bi di tàmbali, mënees naa faj soxlay ñii di consommateurs yi. Te it leneen lañ ciy bañ mooy bu ñu fekkantee ci marché bi, yëf yi daal di lamb nag ci loxol ñi nga xamante ni mooy baykat yi, ba mu daal di métti si ñoom. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy producteurs yi, acteurs yi nekk ci filière bi, nee nañu dogal bi nag waa ARM daal di jël doon na lu ñuy rafetlu, ndaxte mënees nañ see gis seen bopp. Gabriel Coly.
Directeur Agence de régulation des marchés nee na dogal bi nguur bi jël mi soxal soble bi ak pomme de terre bi, dañuy bañ mu bëri ci marché bi te du jar ba yàqu ci loxo commerçant yi. Babacar Sembène.
Objectif bi Mooy véritablement aider suñu production locale, parce que calendrier culturel yi chaque at day wane ne production locale, surtout produits horticoles yi, day démarrer janvier, février. Rek jéego ot yi aussi xool naka la ñu mën a def de sorte que campagne bii di ñëw, liggéey bi dina gën a yemb.
Association pour la promotion des produits agricoles du Sénégal, APASEN, moo ngi rafetlu ndogalu nguur bi. Président El Hadj Tako Ndiaye ne li ñu doon xaar la bu yàgg.
Bu ñu arrêté importation yi à partir du 16, ah kooku moom c'est une bonne nouvelle. Li ci am solo rek mooy ñu fexe kenn ku ci nekk jouer son rôle ba nga xam ni rek coono yi nga xam ni amoon nañ ko at yi passé ren ñu bañ koo am.
Directeur agence de régulation des marchés Babacar Sembène di dalal xel yi ne pomme de terre ak soble bi dina jaar ci marché bi.
Incha Allah am nañ yaakaar ne, parce que yéen ñi xam ngeen ci dara, daaw béykat yi véritablement def nañ effort yu bari, production bi ñu produire. Donc li des rek mooy ñu yokk ko, te ren ji gouvernement bi def na effort yu bari, yokk tamit subvention bi, jóge na 120 milliards dem ba 130 milliards. Donc loolu gouvernement bi def na ko pour jàppale béykat yi véritablement ci mën a yokk seen production. Et gis nañ ni ci terrain bi production boobu yokku na bu baax a baax. Donc li ci des mooy naka la ñu mën a def ba def de sorte que effort yooyu nga xam ne béykat yi def nañ ko, ñu mën leen jàppale ba commercialisation bi jaar yoon.
Gouvernement bi nag moo ngi woo ñi di producteur, acteur ak commerçant yi ñu gunge bi leen ndogal.
Jërëjëf Gabriel Coly. Ñu daal di wax ci ñii di borom cag-cag yi. Ñoom ñi ngi doon amal doxuk ñaxtu ni ki tey jii ci aljuma ji ci mbeddi Ndakaaru yi, yori morso yu xonq nag. Ñu ni seen doxu ñaxtu googee la ko waral mooy tartar ak jafe-jafe yi ñuy dund nag ci tëli bi, rawatina gars yi leen di contrôler, te contrôle gi léeg-léeg ñu leen di laaj ay koppar. Ñu ni bokk na ci tamit ñi nga xamante ni ñooy taxi application yi, ñu ne ñu ngi leen xañ seen wërsëg. Umar Mbow.
Tali bi moo ngi woy di gën a xat ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy dawalkatu moto cak-cak yi. Seydina Alioune Fall di njiit la ak ñi mu àndal di joxoñ baaraamu tuuma policier yi ak it VTC yi ñu jàpp ne ñoo leen tere nekk ci yoon bi.
Da ngay am sa papier complet, sa permis, sa assurance, sa carte grise, nga ñëw ñu la défaut de catégorie, nga seere joxe 6000 francs, nga jógee police boobu dem si beneen police ñu jàppaat la même chose, nga seere joxe waat 6000 francs, nga jógee foofu demaat si beneen commissariat ñu nga jàppaat joxe waat 6000 francs. Ba kañ? Est-ce que image boobu rafet na Sénégal? Dama leen la, est-ce que image boobu rafet na?
Dawalkatu moto cak-cak yi ne doyal nañu ci tracasserie policière, maanaam ni policiers yi di jëlee seeni xaalis, tax nag ñuy woo njiitu réew mi ak premier ministre am ñu wax ci. Ñu ne nag buñ ci jógul, bu ñu génnaatee dina gën a métti.
Kon état bi nañu gëstu, ñu xam ne ñun ñoo leen faloon.
Dégg nañ leen.
Déclaration fal leen.
Mu ngoog, mu aju woon ci doxu ñaxtu ñi nga xamante ni ñooy dawalkatu cak-cak yi ci tëli bi. 10 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca ONCAD nekk ca Mbour.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ca Mbour googee la ñuy daal di ni muy wax nag ci centre de formation professionnelle bi ñu tuddee nag Cheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Tey jii nag lañ ko doon dalloo ci aljuma ji. Kii di premier ministre moo jiite woon ndaje me. Mu doon nag centre de formation boo xamante ni ma nga ñu tabax nag sa Falox, ci pàkk boo xamante ni 1 hectare daal dee def. Waa Émirats arabes unis daal di koy may Sénégal ngir nag daal di suub seen loxo ci xeex gi ni xeex ñàkkum xëyu ndaw ñi, ak fexe nag ba gone yi daal di am métier goo xamante ni dina leen may ñuy mën di mos dara. Ndeye Mati Dieng.
Tabax gi 2016 lañu ko tàmbali ba léegi. Tey jile nag, centre de formation professionnelle Cheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan daal dinañu koy dalloo.
Parce que dañu am ay filières yu ñu bëgg a développer: filière agriculture bi, pêche beeg ñoom seen filière yi nga xam ne day jóge ci lépp lu jóge ci industrie pétrochimie. Xorom gii ñuy xeeb, li mun a jural réew mi kenn xamul nu mu toll. Il faut ñu former ci ay ndaw yi. Loola tax centre bi am solo.
Elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko nga xamante ne moo jiite bile daje daal di fàttaliwaat bëgg-bëgg bi nguurub Sénégal am ngir daal di tàggat ndaw ñi ci njàng moo xamante ne buñ ci noppee dina yomb ngir ñu am liggéey.
Nit mën na dem université def fa 5 ans wala lu ko ëpp. Léeg-léeg bu génnee nga ne ko loo mën, dana ah nga recyclé waat, day tardel mbir mi. Moo tax may woo ndaw ñi ci ñu gëm formation professionnelle.
Centre de formation professionnelle bi li nga xamante ne tabax nañu ko di firndeel diggante bu ratax ci Sénégal ak Émirats arabes unis. Mohamed Hadji Al Ouri moo jiite Fondation Khalifa pour les œuvres humanitaires.
Nee na centre bi particularité mooy il porte le nom de l'ancien président des Émirats arabes unis, Cheikh Khalifa. Nee na moo tax il insiste beaucoup à ce que mu nekk un centre d'excellence, te ñoom pare nañu pour jàpp ci liggéey bi.
Ci Mbuur gi li nga xamante ne fii la ñu samp bi les centre de formation, askan wi fi nekk di sàkku ci nguur gi ngir mu daal di gën a jëmmal yeneen i mbir ngir fexe ba ndaw ñi gën a mën a am xëy. Cheikh Issa Sall mi nga xamante ne moom mooy maire bi di dikkaat ci ay jafe-jafe yoo xamante ne am nañu ko.
Surtout ci santé, Mbour a besoin d'un hôpital de niveau 3. C'est le troisième département du Sénégal. Actuellement hôpital bii mu yor centre de santé la woon bu ñu transformé en hôpital de niveau 1. Attanatul dëkk bi. Sa ñëw bi yaakaar bu rëy la société si wépp waa Mbour.
Centre de formation professionnelle Cheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan daal dinañ koy tabaxee 2 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ne fondation ki ñu ko tuddee moom moo ko ñuqi ci gafagaam. Ndeye Mati Dieng, Falox, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati, dañuy desandi ak yow ba tey ak premier ministre Ousmane Sonko. Ca ndaje moomee la wax ni centre bi nag njalbeen gi kese la, am na ci yeneen 40 yoo xamante ni dees na ko tabax fépp ci réew mi, te mi ngi sàkku it képp koo xamante ni yàlla mën doonu ko ngi ñëw nag daal di ci suub sa loxo. Ousmane Sonko la ñuy teewlu ak Ndeye Mati Dieng.
Nun li ñu gën a soxla mooy coopération, mooy investissement. Ñoom yàlla may na leen koom goo xam ne amaguñ ko. Ba ci réewu tugal yi dañuy dem foofu di uti koppar, ba ci institution internationale yi ngeen dégg dañuy dem foofu di uti koppar. Ñu ne nag ñun tàllaluñu loxo, ñaanuñu, yelwaanuwuñu. Bu ngeen defee ngir yàlla nag ba léegi baax na, lu ngeen def ngir yàlla baax na, waaye li ñu ëppal solo mooy réew mii am na potentiel bu yàlla bu ko yàlla may. Ndax réew moo xam ne pays côtier nga, ku wax géej wax lépp loo mën a xalaat ci koom, di réew moo xam ne am nga suuf su naat lu ñu fi bay mu nangu, di réew moo xam ne am nga naaj bu doy ak ngelaw gu doy pour les énergies renouvelables. Réew moom mu tàllalul loxo, li mu soxla mooy investisseurs yi ñëw dugal seen alal, andi technologie, ñu boole kook li ñu am, mu doon partenariat gagnant gagnant, kenn ku ne gis ci sa bopp. Ñun loolu la ñu woote. Loolu nag la ñuy liggéey fi mu toll nii ak suñu partenaires yépp, rawatina nag suñu partenaires yii di waa Émirats arabes. Moo tax ndigal gi ñu jox ministre bi mooy bëgg nañu fépp ci Sénégal, département bu ne nañu fexe ba benn centre de formation professionnelle au moins ubbi fa. Moo tax am na lu mat 40 centre de formation professionnelle yoo xam ne daanaka financement bi pare na, contrat yi signé nañ ko, te jàpp naa ni ci 2 at yi ñuy ñëw dina bëri centre yu mel ni yoo xam ne ci dooley Sénégal, waaye teewul ñu ngi ciy continuer woo suñu partenaire, dinañ ko tabaxal suñu bopp waaye gën koo dooleel. Moo tax bi ñu toogee fan yële ma autorisé monsieur le ministre pour ñu recruter plus d'enseignement de la formation professionnelle, waaye it nañu xoolaat payoor enseignants yooyu. Moo tax ma ne ko faw rek ñu yokk ko, parce que gisoon naa ni payoor bi xaw naa néew par rapport ak yeneen ak yeneen enseignants.
Mali, laataa ñuy tàbbi ci tàggat yaram gi, foofee nag kilifay réew ma daal nañuy aaye njaayum journal bi ñuy wax Jeune Afrique, di ab hebdomadaire wala sax ku ko yor di ko paasante, boo liiree al sa morom mu liir. Ñu lu tax nag ñu koy aaye mooy journal boobee lépp loo xamante ne nii luy yàq image yu Mali ci loolee kese lay daal di dox, rawatina ci jamono joo xamante ne nii ñi ngi jéem a xool nu ñuy féewalee askan wa ngir xool nu ñuy def ba daal di salfaañe kaaraange ga ci réew ma ci façon gi nga xamante ne nii noonee nag la ñuy traité seeni information ñoom waa Jeune Afrique. Tàggat yaram gi ñu ci ànd ak Youssouf Bodian. Youssouf, ma lay nuyu.
Di la fay ndongo, di nuyu ñëpp. Ñu dooree ko
ak wàllu Coupe d'Afrique ba ca Maroc.
Effectivement, ak équipe nationale bu Sénégal àgg na ci jàmm ca Rabat. Sadio Mané ak ay ñoñom kon TGV bi lañ jël, mooy train bu gaaw boobule def 2 waxtu ak lu teg diggante Tanger ak capitale administrative bu Maroc di Rabat. Ci tertu bi nag supporters yu bëri ñoo ngi fa woon, waaye tamit ñu seetlu ni amuloon si force de sécurité yu doy ngir mën a kon gunge équipe bu Sénégal. Sunu ndaw foofulee ca Maroc, Sora Thiam, moom it fekkee na kon tertu boobule.
Gaynde yu Sénégal yi daal dinañuy am tertu gu rafet ci gaaru Rabat ak daal ak mbooloo mu takku ma fa teewoon ngir tertu leen. Ñoom ñëpp nag ànd ak mbégte.
Ay damaa ñëw pour accueillir gaynde yi, wan leen ne ñoo ngi seen ginnaaw ba ñuy jël.
Waaw, xanaa ñëw dalal Lions yi rek. Ñu xam ne ñu ngi jógee Tanger di ñëw Rabat, ñëw dalal leen, wan leen ñu ngi fi. Waaw, di leen accueillir te di leen jàppale ci match dimanche bi, incha Allah. Waaw, c'est un plaisir hein, parce que nu ñu leen gisee stade, suivre leen match yi à Tanger, noonu lañ leen accueillir fii, ñu sentir Sénégalais yi seen côté. Aussi jour dimanche bi aussi, espérons que Sénégalais yi dinañ am chance gis leen de près, nekk stade ak ñoom.
Aji Binta di ab étudiante, moom examen la amoon, waaye hésité wul benn yoon ngir wutali gaaru Rabat bi.
Man de bëgg gaynde yi rek ba fi indi. J'ai même pas réfléchi bu ma déggee ni que dañuy ñëw, dama ñëw rek kii dem. Laay damay kontaan, mënuma ko sax expliquer. Déjà nga leen di gis ñuy jouer ci terrain bi rek, ça fait du bien. Waxuma la nag mu leer la ni que yow mi.
Tu as l'opportunité de les accueillir et tout. Ça fait encore plus de bien, dafa neex ci xol.
Abdourahmane nga xam ni musta teewee Coupe d'Afrique bi la yoon nag, mbir mi mi ngi xewee fi mu dëkk di ci Maroc gi, moom it am mbégte gis gayndey jaxran.
Kontante rek, kontante, am mbégte, puisque Lions ñëw nañ Maroc fii, donc ñun fi lañ nekk, duñ mënuñoo def leneen lu ñu ñëw di leen soutenir quoi. Donc kontante ak mbégte rek lañ ci am quoi.
Comme amul woon ay takk der yu dox diggante supporter yeek gaynde yi, moo tax ñu ci bëri profité nan ngir wan leen seen cofeel, waaye itam di jël ay photo. Gaynde yu Sénégal yi nag, gannaaw ba nu jaaree ci biir mbooloo mi, ci noonu nañu daal di duggee seen bus ngir wutali seen hôtel fii ci Rabat, nga xamante ni fi lañ war a jàkkaarloog dëkk bi dalal di Maroc ci finalu CAN bi. Mu ne Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Mu ñu yokku ci ni kon conférence de presse gaynde yi laata match bi suba 10 heures bu jotee ci Ndakaaru lay doon. Pape Thiaw moo ci ànd ak Moussa Niakhaté. Su noppee, naatangoom bu Maroc di Walid Regragui ànd ak Ben Seghir, attaquant Maroc la. Ci ngoon si, Sénégal amal entraînement am 16 heures ci heure Ndakaaru. Ginnaaw sax dina am zone mixte, maanaam dina am ay joueurs yi dem tontu ci laaju taskatu xibaar yi. Pape Matar Sarr lay doon, Pathé Ciss ak Mamadou Lamine Camara. Final bi diggante Sénégal ak Maroc kon dimanche 19h heure de Dakar. Waaye laata moom, final bu ndaw bi dinañ ko amal suba 16h. Nigéria moo ci daje ak Égypte. Jàppale ni ñaari réew yi daje nañu 19 yoon. Pharaon yu Égypte am juróom benn ndam, juróom-ñaari ndam pour Super Eagles yu Nigéria. Ñaari sélection yi kon def match nul juróom benn yoon tamit ci jongante yooyu. Bu ci mujj 16 décembre 2024, Égypte moo ci amoon. Dafa jàpp ni ñaari équipe yi gën a xarañ jamono yi ci Afrique ñooy daje ci final bi dimanche. Ñu déglu Patrice Motsepe ci micro Soda Thiam.
Best ranked or highest ranked nations, and they were also telling me that
Ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo dàq football ci compétition bi la. Wax nañu ma ne itam juróom ñetti réew yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ci classement mondial bi ci Afrique, ñoom tamit daal nañu qualifié ci quart de finale. Waaye li ma wóor ba wóor mooy jamono ji jàpp naa ni ñi Maroc di investir ci wàllum football, naka noonu lay yeneen réew yi di def. Ci noone nag jàpp naa ni mun nañu gis ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo dàq football ci continent bi wala sax ba ci adduna bi. Ci bile match am na ay nit yu bëri nag yi nga xamante ni dañoo jóge fu nekk ci adduna bi ñëw teewee fii ci Maroc ngir rek supporter. Bii passé rek maa ngi doon laaj ndax 20 000 ba 30 000 sénégalais yi nga xamante ni moom laa gisoon ñu dugg ci stade bi, ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee. Ci lañ ma nee déedéet, am na ñoo xamante ni Sénégal lañ jógee naam, waaye am na ci ñoo xamante ni itam fii lañ dëkk ci Maroc. Côte d'Ivoire tamit am na ay junni junni supporters yi ma gisoon, Nigéria, Égypte itam naka noonu, ak tamit mu dollee ko ci supporteru Maroc yi. Supporters yëpp yi nga xamante ni daal ñëw nañu fii, ñu gis leen ñu dugg stade, tax ñu suñuy xol féex bu baax a baax a baax.
Kooku di Patrice Motsepe, njiitu CAF. Omar Mbow moo tekki ay kàddoom. Ñu des ci championnat d'Afrique 2021 yi, kenn ci ñoom di Bamba Dieng daal di wonaat boppam tey ci Ligue 1 française. Bamba Dieng moo dugal benn ci but Lorient mi daan AS Monaco 3 bal ci 1. Bi mooy juróom-ñetteelu but bi muy dugal saison bi, moom joueur bi ñu tàggat kon fële ca Institut Jàmbaar. Ci Ligue 1 bi ba tey, PSG jamono yi moo daje ak Lille. PSG moo mëne Ndongo 1 bal ci dara.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak ci lu jëm ci coow li nga xam ne seetlu nañ ko ci wàllum njàng mi, ndax bi école tàmbalee ba léegi ay syndicat yu bëri ñu ngi amal ay grève, ñenn ñi débrayage. Li ni mel a tax comité dialogue social secteur éducation ak formation di woote dal, mu woo pàcc yëpp ngir ñu mën a toog waxtaan ngir ñu xool saafara buy tax ba fitna yi nga xam ni wala boog coow li nga xam ni dañ ko nemmeeku ci wàllum njàng mi mu dàq. Sénégal 7 moom ab tweet Madiambal Diagne la daal di fësal. Journaliste bi bind ni patatras enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk section de recherche ci téléphone Farba Ngom bi fekk ñu fa li nga xam ne loolu la Yacine Fall daal di wax. Appareil yi nga xam ne nag jaar na ci loxo Yacine Fall, Bamba Cissé ak police fekk ñu ci dara. Soleil moom appel Seydina Limamou Laye la daal di fësal, xam le ni nguur gi feddali na kóllëreem ci ndimbal mi nga xam ni fas yéene na ko ci communauté Layène bi. Ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko, président assemblée nationale El Malick Ndiaye, jëwriñ bi nga xam ni moom moo yor wàllum njaboot gi di Maimouna Dièye, ñoom ñëpp daal nañu dem fi nga xam ni moom mooy Yoff ngir woot feddali seeni kóllëre ci xalif général bu Laayeen ni Seydina Mouhamadou Lamine Laye. Ci loolu ñu daal di xam le ni nguur gi dina am taxawaay bi nga xam ni ba appel bi jaar yoon, ndax appel boobu lu am solo la ci Laayeen yi, waaye tamit Ci réew Sénégal. APS moom, xibaar bi mu ñu jox mooy recette bureau douane bu Rosso ci atum 2025 bi ëpp na 14 milliards, te ñoom liñ leen sasoon 13 milliards la. Donc li ni mel day firndeel ni rek am na benn milliard bu tegu ci luñ leen sas. Boo ko jëlee ci yokkuteef, 100 boo jël 10 ak li teg. Ñu xam leen ni tamit recette bureau douane bu Rosso bu atum 2025 bi, boo ko méngalee ak recette yu daawooy yu ren yi, ñoo ëpp fuuf. Li ni mel a tax ñu jàpp ni 100 boo jël 13 moo ci yokku. RFI.fr xam le ni ginnaaw ay élection yi nga xam ne amoon na foofu ci Uganda, coow laa ngi wéy. Coow loolu sax a tax ba parti Bobi Wine, moom mi nga xam ne ci opposition bi la bokk, xam le ni jamono jii nii dañ ko tere génn këram. Li ni mel sax a tax ñu jàpp ni sax résidence surveillée la nekk. Opposant bi tamit di ñaawlu ni l'armée bi dafa faat lu ëpp 10 nit ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom ñu dëkkee ci Butambala. Police xam le ni légitime défense la doon def. Résultat yi nag ñu ngi koy xaarandi le 17 janvier. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.